Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar foo waay mën a nekk di jàkkaarloo ak nun. Noo ngi jiital ci nuyoo yi ak ziar bi Serigne Cheikh Sidil Mokhtar, di ñaan mu yàgg fi ak Serigne Cheikh Jëmm. Tey nag ñu dikk ngir indil leen ak leeral ci taarixu Gaajo, toog ak njabootu Serigne Omar Diagne Kàdd, Serigne Moussa Diagne di xalifa bi. Ñi ngi ñaan suñu borom doole ko fa yàggal bu baax te may ko ak wér. Ñu toog ak njaboot gi, bëgg ñu leeral lan mooy taarixu Gaajo ci diggante Serigne Moussa Diagne ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babu Mouridina, waaye ak Cheikh Modou Moussa Fall, ñoom ñi nga xamante ne bii ñoom la àndaloon doon liggéey ba tey mu bàyyi fi njaboot gi, suñ borom dogal ñuy wéy pas-pas boobu ak taalibe googu nga xam ne doxoon na ci seen wayjur wi ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam naa dañ leen di bàyyee ak kàddu gi ak njaboot gi, tàmbalee ko ci magi taalibe yi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Omar Diagne Kàdd, ñu indil ñu ak leeral.
Gaajo gii nag nun ñii danoo juddu fekk ko fi, suñuy maam di ko, suñuy maam àndoon ak Sëñ Umar di ko def ak suñuy baay ak suñuy nijaay. Waaye xam naa li cosaanal gaajo gi daal njëbbalu Sëñ Umara mu demoon ci maam Cheikh Ibra, maam Cheikh Rafal ni ko demal ca penkub dëkk ba dëkk fa. Mu dikk nag ba Yàlla dogal Baye Bakar Ndiaye dikk, ñu fori dënd ak i tabala di xasida, nu di gone di ànd ak ñoom. Loolee xam naa ko ci moom. Ah, Yàlla dogal na nag njaboot ak Sëñ Umar, ah, sëñ Yàlla yoo ci jiitu, sëñ Mujj Jaañ, sëñ Ablaay, sëñ Moussa Jaañ, sëñ Taala, sëñ Fama Jaañ, Fallu Jaañ, Caama, ñooñu ñooy njabootuk sëñ Umar. Kii nag mooy sunu xalifa di sëñ, di doomi sëñ Umar tey jii, ànd ko sëti sëñ Umar yi. Foofu la gaajo gi tàmbulee, nu daa ko def.
Waaw, xanaa fi ci sunu xam-xam tollu rek, xanaa nu waxe noonu moom moo maanaam noonu ko sëñ góor a waxe rek. Ñun nag fi ci sunu xam-xam dañoo juddu rek fekk yoon wi maanaam muy dox noonu mu ko waxee ne la amee. Maanaam sëñ Omar ba mu jógee Tungoor ci kër maamam fekk maam Cheikh Ibra rek njaarim, ba mu demee maanaam fekk na fa góor yàlla yu bari, waaye nag maanaam maam Cheikh da ko daal di defal la mu koy def, ne ko Omar, mu ne ko Faal, mu ne ko demal ngeewul toog fa liggéeyal ma. Ba mu ñëwee itam noonu ko sëñ góor a waxe, maanaam ba mu ñëwee ab jarbaatam la fa àndal, maanaam muy nijaay Muudu Fay di bàyyi Ceerno Fay mi toog, ñoom ñaar rek. Ba mu jógee fa njaarim ci sëñ ba moom la àndal sanc fuñ naa kàdd, ñu sancal ko fuñ naa kàdd comme noonu ko soxna si waxee.
Soxna Penda, soxna si nga xam ne moo yore dog wi, di mu di jigéenam, ñu daggal ko foofa aw dog, mu nekk fa ak nijaay Muudu Fay, bàyyi Ceerno mi. Bu ngoon jotee, maanaam booba nee na nijaay Muudu Fay tuut tànk la, mu bàyyi ko fa, mooy laxasaayu dem màjjaali, ñëw fekkaat ko fi. Ba mu amee diir nag, la maanaam njafal ga jàpp ña nga xam ne ñoo doon ay bokkam, maanaam ñëpp ñëw di jébbalu, ñëpp ñëw di jébbalu ci moom. Yëngu bi ñu yëngu nii itam, maanaam suñ baay bu ñuy wax suñ Bakar Njaay, maanaam ba mu dikkee moo for tabalay ànd ak sëñ bi di toog tëgg jëf jël, ba ci la mën ñi suñu waajur fekk ko fi ak ñeneen, maanaam réew mépp dikk di jébbalu.
Gaajo gi nag moom de ci jamono sëñ Modou Moussa Fall ma xàmmi ko di dox di dem Touba. Booba de dan daa du jóge kàdd di yendoo ko fanaan di dem màggal. Booba de foofu ñu naa paaleen ab silaan la woon ak làkki puluux. Ginnaaw bi de la ñuy sanc kër yooyee. Loolu xam naa ko ci. Booba dañ daa jógee kàdd, jaar gol, jaar caytu, jaar gàdd, dikk kër ngar gu njaay, wuti jongo, wuti bobi, ñëw ngay dikk Mbàkke. Booba noonu lañ ko daa doxe. Suñ daa dem carrière itam, nga xam ne lolli la, dañuy jógee na Yàlla dogal, dañ daa jógee na kàdd, jaar ndëri, wëlbatiku daal di ñëw gaawaan, wuti na njejaar, jaare ji seew, ba kere nu yegg njaareem. Noonu lañ ko daa doxee. Su nawetee màggal googa, màggal yooyu jamono nawet la daa dajalanteel, waaye carrière moom noor la daa dajalante. Nun ñii nag nu di ay tuntaak ñu indi nu fi. Man de ba may ñëw fekk naa fi sëñ mu Jaañ ak sëñ yu magam ak sëñ Ablaay. Booba de wax dëgg Yàlla yoru ñuy soxna, benn néeg la ñu yoroon. Waaye nag ñoo laxasaayu jiite njaboot gi, ànd ko laxasaayu di wëy di bayal seen baay.
Galan bi kay moom li muy wax, maanaam ni ma la ko mën a misaale, ni Fallou Ndiaye mel ci xasaayid rek ni laa mel ci galan bi. Waaw, jëf jël lay tëgg. Galan bi jëf jël lay dóor. Waaw, day ñuddi.
Mel na dana ànd ak turu Yàlla wi tam.
Waaw, turu Yàlla wi.
Dégg sikar si, danañ dégg sikar.
Waaw, dañuy dégg sikar si, day ànd ak turu Yàlla wi, ànd ak pakk yeeg ak caaj yi. Waaw, waaw. Laa ilaaha illallaah ji ak galan bi ñooy ànd ak pakk yi ñuy yore. Waaw, ñooy ànd déggoo lool. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne mooy cosaanal yoon wi.
Dañuy waxtaan tuuti ci sëñ Umar mi nga xam ni tey jii moo sanc kàdd. Ba mu koy sancit, daa fekk boobu mu dindi la, mu laxasaayu fekki maam Cheikh Rafal njaareem. Bi mu demee njaareem itam, maam Cheikh Rafal téye ko ba yàgg mu yiwi ko ni ko soo demee na nga féeteeg dëkk ba soowu. Bu mu dikkee mu Yàlla dogal mu waxtaane ki bokkam, ay maamam ak i nijaayam, ci maanaam fu mu dëkk. Mu ne ko waaw, àll bii nga ne fi nga ne nar a dëkk, ke yow yoroo soxna, yoroo dara, nga ne da nga fay dëkk, noo fay dëkke? Mun leen daal dama bëgg ngeen wutal ma fu ma féete te bàyyi ma rek. Soxna suñ naa maam Penda Kàdd, Yàlla dogal mu doon maamam, mu ànd ak moom daggal ko. Bi mu àndee moom daggal ko, moom de dafa daal di defarum néegam, wut goj ak baag, su guddee lay rooti, su bëccëgee mu ne ci àll bi, di ko def, di ko def, di ko def ba Yàlla dogal mu ay bokk waxtaan ne ah, segam Umar kat wax nañoo ak moom ci maanaam nu mu duggee ci biir nit ñi, nee na du ñëw, nañ ko wutal soxna, daal di koy takkal soxna. Biñ ko takkalee soxna, muy soxna Adama Ndiir. Bi mu Yàlla dogalee mu ne fa ba yàgg, jarbaatam buñ naa Mot Fay moo ko wettili at yooyee te yorul soxna, ba ni mu yore soxna ku ñëw fa la ko fekk. Mu toog nag di toog ba yàgg ay benn benn ca dëkk ba dikk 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 di jébbulu. Loola la fa nekke. Di dem, di dem, di dem ba yàgg, nit ñiy ñëw par par benn di jébbulu. Am na ñu jóge bare jàmm ñëw jébbalu ci moom. Seeni ñooñee seeni sët a ngi fi. Am na ñu jóge gol dikk jébbalu ci moom, ñooñee seeni sët a ngi fi. Man mii nag, sama nijaay dafa ñëwoon di laxasaayu, ñu di ko wax Daam Mbay, Maalaw Mbay nekk kees gii. Bi mu ñëwee fekk na fa sëñ Umar ak Baay Mut Fay, ba Yàlla dogal kuñ naa Baay Bakar Njaay dikk di laxasaayu. Ñu di ko def, di ko def, di ko ba Yàlla dogal, bi ñu demee ba ca kanam, kuñ naa Maam Góora Sëy jógee xàndan, fekk booba ñu ngi dagu ji, ñu ngi dagu, ànd ko kuñ naa Baay Mudu Faal Njaay di Baay Bade Njaay mii. Bañ jógee ca ndagu ya ñëw kàdd, moom Maam Góora Sëy jébbalu. Bi mu jébbuloo moom, Baay Bade, Baay Mudu Faal Njaay daal di jébbalu. Góor gi moom dellu Kajoor, moom mu ni ko man damay toog laxasaayu. Yàlla dogal fa la ne ba Yàlla dogal mu jur Adiya Njaay mii. Nuy dem di dem di dem di ba yàgg, ñu di ko def, di ko def ba yàgg ay laxasaay yu bari di ñëw.
Waaw, loolu boo ko gisee, dañ dul man li njaboot gi man. Waaw, ni ko njabootu sëñ Omar gi defee ak ni ñu koy waxee, maanaam ku jóge fee ku nekk di nga ci am yéene, waaye doo ko mane noona, doo ko xamee noonu. Loolu moo tax maanaam du jaxasoo gi du ñu di ko du mën a nekke noonu. Waaw, ndax lu nekk daal day am ak jagleel. Loolu moom Cheikh Ibra moo ko jagleel sëñ Omar Diagne, Waaw, moo ko ko jagleel, jagle goo xam ne gii wër na réew mépp, ñëpp xam na ko. Ñi nga xam ne bii nag it ñooy suñu kilifa sant Faal ñëpp, maanaam tax na moom safoo nañ ko lool, bëgg nañ ko lool, ba foo xam ne fii njabootu sëñ Omar Diagne gi teew na fi, ñoom soxla nañu ñu teew fa lool.
Waaw, maanaam de man de fekke naa ñu def ko ci kanamu sëñ Mortala, fekke naa ñu def ko ci kanamu sëñ Modou Moussa Fall, sëñ Ablaye Fall Ndarit. Fii gàmmu booba moonu fi jëkk di indi nu di nuy gàmmoo fi, nuy gàmmoo fii. Nun danaa gàmmu si fii ci doole ci sëñ Ablaye Fall Ndar, su kori jotee nu war a ji njaareem. Noonu lan ko daa doxe. Bi sëñ Ablaye Fall Ndar demee tam, sa Yàlla dogal sëñ Cheikh, sëñ Asan ñëw. Bi sëñ Asan ñëwee, sëñ Abdou Sakkoor tegu ci. Bi sëñ Abdou Sakkoor ñëwee nag, ci waxi sëñ Abdou Laat ci baatam, mu ni mu dem itam yi kan moo fi nekkal Cheikh Ibra. Léegi nag noo ngi ñaan ci doole Yàlla ak sëñ bi, Yàlla guddal saw fan, barkel njaboot gi. Lii ngay liggéey itam, Yàlla dimbali la ci ba loo ci wut lu ne, Yàlla dimbali la ci ba loola antu. Di ñaanal nag sëñ Moussa mi nga xam ne tey moo fi xalifab sëñ Omar ak doomam yi ak sëtam yi. Koo fi gis de moom, koo fi gis ci toogaay bi daal, maamam jeex na ci kër sëñ Omar moom. Waaw, maamam jeex na ci kër sëñ Omar. Ñoo ngi sant Yàlla nag, di leen sant.
Danoo mas a dem ci tool sëñ Fallu mbëndoom. Booba sëñ Falloo fi nekk, nu ànd ak sëñ Ablaye Fall Ndar, ñuy góob tooli ceeb yi. Ba ñuy góobee tooli ceeb yi ba nga xam ne bii maanaam dem nañu di ko peese ji mbëndoom, maanaam sëñ Aliou, sëñ Ablaye Fall Ndar daa yebal sëñ Aliou ni ko àndal ak fere yi ak sëñ Njëga Juuf moom Touba Toul, ngeen dem Richard-Toll ñu peese ceeb ba ñu yenu ko. Ban demee woto yi roñ ñuy peese, ñuy roñ ñuy sutti di ba hangar bi jeex. Ban jógee mbëndoom ba ñëwaat, mu sëñ Aliou, mu ne ko Aliou, mu ne ko Faal, mu ne ko ah moo gone noo def ak ñooña, gone yóbbaale woon nañu tabala yee. Mu ne ko ah Faal, ñooña de da di ay maanaam ay pël ay naar rek a fa nekk.
Mu ne ko Aliou, mu ne ko Fall, mu ne ko boo de boo lëggee tabala yi mooy sa ngànnaay, boo lëggee foo jëmati na nga ko fa yóbbu. Bu xamoo ni boo foo mën a dem pëlëg naar ak ñëpp a ci yem, koo koy tëggee dinañu joxe seen siyaar te duñ ko sañ a bañ. Mooy sa ngànnaay, bu ko bàyyeeti fenn. Mu ne ko nde Fall noo ngi jéggulu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon loolu mooy liñ leen doon indi ak leeral rek ci taarixu sëñ Omar Diagne Kaddu, waaye taarixu Gaajo nga xamante ni bii da ngeen gis saa su ne bu Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, toogee fii ci pénc mi suba gi ngir war a yeewi njaboot gi nga xam ñoo ñëwoon ci gàmmu gi, ñu daal di dugg si ñëw ànd ak seeni tabala di bàkk turu Yàlla, waaye tamit ñëw ngir nuyoo si ziar Serigne Cheikh Jëmb Fall, muy njabootuk Serigne Omar Diagne Kaddu. Di ñaan rek suñu borom dollu fee yàggal bu baax a baax ki nga xam ne moo ko fi nekkal tey, muy Serigne Moussa Diagne, ak mboolem njaboot gi ak taalibi yépp nag. Ñaan ci barkeb liggéey bu tedd boobu nga xam ni liggéeyal nañ ko maam Cheikh Ibrahima Fall, te àddina bépp mën koo seere, lépp muy sunu defaruk tey ak goog ëllëg. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.